Bés ba ñu ko tegee loxo ngir taalibeem ba mu jéngoon, Oustaz Baye Niass, àtte nañu ko tey ci àllarba ji ci tribunal grande instance bu diwaanu Kaolack, daan ko 2 atu kaso yu mu dul tëdd, di ko may xel fii ak 5 at. Ñëwoon fekkee ci àtte bi, Oustaz Babacar Dramé ne lii yëpp singali daara la, waaye njàngaleem alquran nii la mos di demee ci réew mi.
Jamono ngi ñëw, sama xeet ñi ci téye diina lislaam dañuy nekk ci fitna ba mel ni ku jàpp ci xalu safara. Tey guddi yooyu ci lañ toll tey. Amuñu sikk ne jàngale alquran lu lislaam santaane la. Amuñu sikk ne ni ñuy jàngale alquran it lislaam gërëm na ko, ndax bu ko lislaam gërëmutoon, sunu mag ñi duñ ci tabax luñ ci tabax, suñu mag ñi duñ ci tabax mukk luñ ci tabax.
Gannaaw Serigne Khadim ca Louga, tey jile ci Kaolack Baye Niass, ëllëg itam am na beneen Serigne daara bu ñu war àtte ndax dafa doon liggéeyloo ay taalibeem. Oustaz Babacar Dramé, daara lan la xam ci loolu?
Ñun loolu lañ xamoon, dañ ñoo jàngal jaarale ñu ci taxanee wuti laaloo kisi gerte, jàng di bay, di jàng di yalwaan, di jàng boo bañee ñu dóor di jeene. Buñ demee ba gis ne ñu ne jamono dafa dox dox bu àgg ci nii, waratu leen koy jàngalee. Waaw.
Li jaaxal ñëpp kay mooy takk der yu bëri yu ñu gis ci tribunal bu Kaolack, taxawaa daara di laaj ndax ñii dañoo takk xare jëmale seen kaw.